Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Bokki jullit yi teew, bokki taalibe yi yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen ndokkeel ci bés yi muy bési dajaloo di fàttalente, di bés yoo xam ni bés yuñ jagleel xam-xam la. Ñu di leen ci ndokkeel bu baax, di am mbégte ci ànd gi ñu ko ànd ak yéen. Ginnaaw guddi gi dañu ko jagleel xasida, dana am solo ñu waxtaane ci tuuti, xam ay soloom. Da di sunu boroom moo bind doomu aadama. Bi mu ko bindee it dafa am lu tax mu bind ko, leeral it loolee mu tax mu bind ko, muy ni daf ko bind ngir mu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bu ñu xamee ni bind gi sunu boroom bind jaam ñi nanga ma tax, Yàlla na ci nit ku ne, ku rafetum xel ku ne, loolee tax sunu boroom bind ko, mu di ko jéem a luññutu, di xam nu mu cay doxe, jéem a jaar ci yoon wa. Ndax Yàlla nit àggul fa mu ko mën a jariñe. Am na benn xadiisul xudsiyu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, sunu boroom dafa wax ni: yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tazaalamu. Mu ne Yàlla dafa wax ni yéen sama jaam ñi, dama araamal tooñ ci sama bopp, araamal ko ci yéen, kon bu leen di tooñante ci seen biir. Dellu wax ne yaa ibaadi kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduuni ahdikum. Mu wax ni yéen sama jaam ñi, yéen ñépp réer ba mu des kama gindi, kon sàkku leen ci man ak gindi ku ma gindi leen. Dellu ni yaa ibaadi kullukum aarin illa man kasawtu. Yéen samay jaam, yéen ñépp rafle ba mu des kama woddu. Teg ci ne fastaksuuni aksukum, kon sàkku leen ci man ko day ma woddu leen. Delluwaat ni yaa ibaadi innakum tuxti'uuna billeyli wannahaari wa ana axfiru zunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum. Yéen samay jaam, jamono bu ne yéen a ngi moy ci guddi ak ci bëccëg, te may jéggale bàkkaar yépp, kon sàkku leen ci man ak njëggal ma jéggal leen. Waaye da caa dool ne yaa ibaadi innakum lan tablugu naf'i fa tanfa'uuni wa lan tablugu durri fa tadurruuni. Na ngeen xam ne jotu leen sama njariñ ba man maa jariñ, sama lorit jotu leen ko ba man maa lor. Da caa teg ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin waxidin minkum maa zaada dalika fi mulki shay'a. Mu ne yéen sama jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon ay jinne ak ñi ci doon ay nit, buñ taxawandoo woon ci benn barab, bu ñu maase woon ragale Yàlla ni ki gën a ragal Yàlla ci yéen te mooy yonente bi, Bu ñëpp maase woon ragale Yàlla ni yonent bi ragale Yàlla, du dolli ci nguurug Yàlla dara. Mu dolli ci ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay'a. Yéen samay jaam, na ngeen xam ni ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ña ca doon nit ak ña ca doon ay jinne, bu ñu maase woon kàccoore ni ki gën a kàccoore ci mbindeef yi te mooy Iblis, loolu du wàññi ci sama nguur gi dara. Dellu wax ne yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi saidin waxidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla waxidin mas'alatahu ma naqasa dalika mimma indi illa kama yanqusu almixyatu ida udxila albahr. Mu ni yéen samay jaam, na ngeen xam ne ñi jëkk ci yéen ak ña ca mujj, ñi ci doon nit ak ñi ci doon ay jinne, ñëpp buñ maase woon taxaw ci benn place di ma ñaan lañ gën a bëgg, kenn ku ne ñaan lam mébét mu xalaat ko ñaan ko, ma may kenn ku ne lam bëgg, loolu du wàññi ci li ma yor lu dul puso buñ dugaloon ci ak géej génnee ko la cay génne. Bu ngeen mébétoon seeni mébét yëpp ma jox leen ko rek, léegi liy manqué noonu lay toll. Mu teg ci ne yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaaha. Seeni jëf la, dama leen ko dencaloon rek, joxaat leen ko. Fa man wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Mu wax ne ku ci gis lu baax santal Yàlla, waaye ku dajeek ab safaan nit nag bul yàdd ku dul sa bopp. Kon doomu aadama mu xam ni lépp lu mu am ci lu baax mbaaxuk suñu borom la, boo jubee ci mbaaxuk suñu borom la, waaye ku jaar ci weneen yoon mbaa mu gis leneen nit na xam ni na yedd boppam te xam ni moo ko def. Ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind jox ko am xel, won ko ñaari yoon yi, ni ko yoon wii mooy wi baax, wee mooy wa bon, ku tànn yaa tànn. La boo tànnee lu baax nag mbaaxuk suñu borom la, boo tànnee leneen dafa maandu ci yow, loolu rek lay teg. Diine yi ñëw nag dañoo ñëw ngir leeral yoon wi nit war a jaar ngir am ngërëmul suñu borom. Diine nag du dara lu weesu ay jikko. Wa innama al umamul axlaaqu maa baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Diine du dara lu weesu ay jikko. Nit ki li fekk mi ngi sàmm jikko yi dina bëgg ci moom, te mooy ak mbaax, di sàmm jikko yi dina bañ, te mooy lu bon, di ko jéem a moytu. Mi ngi ci biir diine, mi ngi ci biir kaaraange suñu borom. Waaye nag suñu borom li muy bind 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 jaam ñëpp moom leen it, ñam ca nangoo yilif mooy ñi nangu mu yilif leen. Allahu waliyu alladina amanu. Yàlla dafa wax ni maay kilifa ak ñi gëm, waaye nag ña ko gëmut lu mu wax ci ñoom, wa anal kaafiriina laa mawlaa lahum. Ñi nga xam nag dañoo weddi, suñu borom dafa wax ni ñoom amuñu kilifa, kon nanguwuti doon seen kilifa. Kon loolu mooy diine. Diine jikko la. Jikko nag dafa war a feeñ ci waxi nit ki, feeñ ci ay jëfam. Nit ki lu mu mën a wax ci lu baax te bu jëfee jëfub safaan, na xam ni nekkagul ci diine. Nit ki bu doon def kem kàttanam di jëf lu baax te saa bu waxee waxub safaan, na xam ne diine matagul ba tey. Diine dafa soxla ci nit ki ay jikko yu rafet. Jikko yooyu dafa feeñ ci ay waxam, di feeñ ci ay jëfam. Te nit it suñu borom dafa def doomu aadama yëpp mucc ak xéewal. Ñaari baat yi rek ñi yëngutu ñëpp moo leen tax di yëngutu. Nit ku ne am na lu muy ragal, am na lu muy bëgg. La muy ragal jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca mucce. La muy bëgg it jamono bu ne ma ngay seet nu mu ca jote. Mucc ak xéewal googu nit bëgg nag, suñu borom daf ko teg ci ñaari mbir, muy xam ak jëf. Ci xam ak jëf ci la mucc nekk ak xéewal. Xam lu baax def ko, xam lu bon moytu ko. Ñaar yi ci la mucc nekk, ci la xéewal nekk. Sëriñ Tuubaa daan wax ni lépp lu ngeen bëgg te mënu leen caa jot, dellu leen ci seen borom. Lépp loo ragal te mënoo ko fanqal sa bopp, dellul ci sa borom. Fokk nit ki bàyyi xel Yàlla, di ci dellu ci ay bëgg-bëggam, la muy ragal it mu koy delluwaat ci Yàlla. Loolu dañ ko soxla ci nit.
Te xam ak jëf, xam moom ci jàng lañ koy jële, ku bëgg a xam fokk mu jàng. Waaye nag nit mën naa jàng ba jeexal téere yi te du ko mën a jëfe. Fokk ñu yar la nga doog a mën a jëfe li nga doon jàng. Dañ la koy jàngal mu dugg ci sam xel, ñu yar la ko nërgën ci say cër pour nga mën koo jëfe. Nërgën googu ñu koy nërgën ci say cër moom la ñuy tuddee at tarbiya. Moo tax ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd, at tarbiyatu wa taalim. Nit ki boo bëggee mu doon li mu war a doon, danga koy jàngal ba am xelam jàpp li muy jàpp, nga yar ay cëram ci li nga ko doon jàngal ba mën ko jëfe. Tarbiya boobu nag dafa mel ni moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñëw, ndax bi mu ñëwee njëlbeen gi daf doon jàngale, waaye mu gis ni doomi soxna yi dinañ jàng alxuraan mokkal ko, jàng xam-xam bu fees dell, waaye nag li ñu soxla nekkagul ci ñoom. Ndax nit ki bu fekkee jàng na ba jeexal téere, waaye fa mu jekkoo alali jàmbur jël ko, amuk diis rëy, amuk kañaan, yéene wut kenn dara, munta jàppalente ak nit ñi, kooku la taxoon ñuy jàng ba léegi amagu ci ab tomb. Loolu la sëriñ bi xool gis ko ci nit ñi, moo taxoon mu soppi système. Moo tax ba muy yar, ba muy jàngale, ba mu jàng, mu ne képp koo xam ne njàngum kese kese moo la fi andi woon, demal seeti foo jànge. Koo xam nag bëgg nga li ma bëgg, topp si ma. Ba mu koy wax ñu bari, ma damay wax ne jamono bu ne loolu yi wax jooju seytaan da ci occasionné ba réeral ñeneen ñu jàpp ni sëriñ bi dafay woote diine ju àndut ak xam-xam, ba tax ñu gedd li mu doon woote woon ko gannaaw. Ñenn ñi seytaane jaar ci ñoom ci ni leen sëriñ bi lii muy woote jërul sàkku xam-xam, xam-xam bokku ci, te nit ki bu amul xam-xam réer képp lay mën a def. Waaye fekk ne terewutoon xam-xam bañu ko, waaye xam-xam bu àndul ak jëf loolu moo ko taxoon di wax. Dafa gis ni liñ doon xam kenn jëfewu ko, mu woo leen ci yoonu jëf. Jëf nag sëriñ bi sëñ Saliou daana ko leeral, daan wax ni yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, yoonu dikk leen nu dem la. Yow miy wane yoon wi di yar, fokk yaa war a jiitu di jëf, di wane ñu topp ci sa ginnaaw. Waaye foo gisee ab yarkat boo xamante ne danaan togg naan di joxañ ni na nga xam la muy def du sotti, fokk da ngay jiitu di dox ñu topp ci sa ginnaaw. Yar boobu nag moom la sëriñ bi indi, moom la ñu andil. Tarbiya nag dafa am ay éléments yu ñuy boole tarbiya doog a mën a am. Ku ko doon misaal da ngay wax ni yonente bi mu fi nekkee alxuraan benn la ci éléments yi tarbiya yi. Sunna muy wax yonente bi dafa ñëw ngir leeral si alxuraan. Jëmmi yonente bi ñaar yooyu muy leeral mu jëf ko ñu gis, ñett yi ñooy ànd yar doog a mën a am. Te doomu aadama ba ko suñu borom wàccee ci kaw suuf daf koo taqale ak jëmm joo xam ni ab noonam la te yàqal ko képp ko tax a jóg, muy seytaane. Seytaane moom yi benn ngànnaay nga am boo mën a xeexee ak moom mooy di tudd yàlla lu bari ci sa xel ak sa xol ak ci sa làmmiñ, sikar. Loolu moo tax sëriñ si daan tarbiya dañ daan dem ba ca àll ba ñu sanc fa, yóbbu fa njaboot gi ñuy tarbiya, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen sikarloo. Xiif ak mar li muy jariñ ci nit ki mooy day tax leerug jaamu yàlla mën laa dugg. Sikar su bari si day tax nga mën a mucc ci seytaane. Beru gi day tax nga mën a mucc ci àdduna. Da di ñaari àdduna, saa boo jaxasoo ak àdduna moom fokk aw melokaanam la lay won, te boo yeexee mu ëpp la doole dana la ci xëcc. Waaye saa boo demee ba beru ba jaxasoo ak àdduna, boobaa da nga mucc ci àdduna. Lay tax nga mucc ci seytaane mooy sikar, tudd yàlla lu bari. Lay tax nag neexeetu jaamu yàlla mën a dugg sa xol mooy di xiif. Waaye nit ki saa bu duyee biiram ba mu fees del, daanaka mbirum yàlla du ko mën a dugg, ndax lee day affaire ruu, lii di affaire yaram, te yaram ak ruu daanaka ay wujj lañ.
Loo ci dundal rek la ca des du ab dundam du feeña noonu. Moo tax sëriñ bi bi mu ñëwee moom yoon wi mu jaar ngir defar nit ñi, xasida dafa doon da cee doon tomb bu rëy, moo taxaw taxawaayu sikar soosu ma doon wax. Am na benn sëriñ bu ñuy wax Zarruq. Zarruq moom dafa waxoon ne dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji Yàlla ndax tarbiya jaam. Wax jooju mu wax ne dañ ko laaj Cheikh Abdul Aziz Ad-Dabaaxi ni ko wax jooju noo ko mën a firee, mu ne wax na dëgg. Léegi jamono yonente bi nit ñi dañoo aajo wutoon tarbiya ndax dañu daan yendoo Yàlla di ko fanaanoo, ba tax na koo ci wax la nga ko wax day jaar ci nopp bi dem ci ab xolam, ay cëram daal di koy jëfe. Aajowuñu woon ku leen tarbiya. Bañ demee ba ñooña jamono jooja jàll, àdduna fëkk nit ñi, waaye nag xalu ngëm ak bëgg àgg ci Yàlla mi ngi des ci seeni xol. Léegi nag ñuy xool nu ñu taalewaat xal woowu. Moo taxoon sëriñ si daan jël nit ñi di leen yóbbu ba ca àll ba ñuy wéet ngir mën a mucc ci àdduna, ñu di leen sikarloo ngir ñu mën a mucc ci seytaane, ñu di leen xiifloo ngir leeru jaam Yàlla mën leen a dugg. Loolee moo doon tarbiya. Ñu daan ci tarbiya nit ñi. Biñ demee ba sëriñ soosee mënoon a tarbiya nekkatuñu fi, ña leen wuutu jël lii ñu tarbiya bi te xamuñ xaqiiqab tarbiya, mënuñ ko, ba kuñ jaxasool sax ba wutul yàq la la ñuy gën a def ci defar la. Lii moo tax Zarruq ni dem leen ngeen jàngi alxuraan ak sunna te jaamu ji ndax tarbiya jaan daal ni, waaye tarbiya du jeex ci kaw suuf ndax leeru yonente bi la te leeru yonente bi du fi jóge. Man nag may wax ne dafa mel ni sëriñ bi dafa teeloon a bàyyi xel yàqu-yàquy jamono, ni moom ak tarbiyaam bu ko téyelee boppam, ñim yar mu sol ko ci ñoom bañ mën a tarbiya it, àdduna kenn dafi dul sax. Te kon danañ dem ba jëmmi jamono am na ñuy taxaw taxawaayu ni dañuy tarbiya te duñ mën a tarbiya, boobaa dañuy yàq nit ñi. Moo taxoon mu fab mbootum tarbiyaam def ko ci biir xasida yi. Kon loolu xam ko lu am solo la pour murit bi xam xasida li muy tekki ci ab murit. Dafa taxaw taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa ci defar nit. Moo tax mu wax ni fekk dafa mel ni sax dafa jëkk ñaan ni wajaal ishaaraati ka cheikhi tarbiya, wajaal ibaaraati ka cheikhi tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni kitaabati, dafa ñaan ne na nga def samay ishaara mu mel ni sëriñu tarbiya, samay wax mu mel ni sëriñu tarqiya. Ginnaaw bi mu wax ni sama borom may na ma kitaabati qaimatun maqaama cheikhin muraqin yahabul maqaama, sama mbind taxaw na taxawaayu sëriñ buy tarqiya buy maye maqaama. Ginnaaw bi mu ni kitaabati faaqat suyuuxa tarbiya wa kulla xayrin, sama mbind kawe na sëriñu tarbiya, kawe na wépp yiw, wa suyuuxa tarqiya, kawe na it sëriñu tarqiya. Loolu kon xam gi dafay am solo ci murid bi ngir mu xam xasida taxawaay bi mu am, xam ni taxawaayu jëmmi Sëriñ Tuubaa la taxawee ci defar. Te it mooy résultat doxub sëriñ bi, ndax sëriñ bi bi muy doog a tàmbali dafa wax ni wër naa fu ne, walam azal munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi jalla ghaiba, musuma dañ di sàkku maarifa mooy ak xam Yàlla. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, di wër ci diggante boroom xam-xam yi ak wàllu yi, bi niyati wa amali wa xawliya, ànd ak sama yéene ak sama jëf ak samay wax. Hatan saraftu ama jay sasin ila xidmati xayril alamina zil ala. Mun nag bi ma demee ba atum ay sasin ci laa wëlbatiku nag jëm ci xidma. Xidma bi nag mooy tagg yonente bi ak julli ci moom, ñaa lii mooy xidma bi. Xasida kon buñ ko xoolee juróom benn xaaj la: tagg la ak julli ci yonente bi, ak dikr mooy tudd Yàlla, ak asukru te mooy sant Yàlla, ak adduaa te mooy ñaan. Bi ci des mooy jihaad. Xasida am na ci xaaj boo xam ne jihaad la. Xasida yi tagg yi wala xasida yi salawaat yi, Jaalibatu Maraaxib ci la, Taysirul Asir ci la, Mafaatihul Bichri noonu ak Nuuru Daarayni, yëpp ay xasida la yoo xam ne xasida yi salawaat la. Xasida yi tagg yi jës bu Mawaahib Muxaddimaat ci la, waaye yëpp dama ci lu ci ne dama ciy tudd ab lim rek, waaye ak ya ci aju nag. Xasida googu yi ma jëkk tudd muy Jaalibatu Maraaxib, daf ci ñaan ni sama borom na nga def xasida gi képp ku koy jàng na dox sa digganteeg lépp lu ñu lay war a yedde. Fekk yonente bi daan digle ni yéen xale yi ku ci mat a denc soxna demal denc, ku ci amul loo denc nag dénk naa la ngay woor, ndax koor googu dana dox sa digganteeg yu dul noona. Sëriñ bi ñaan ci xasida gi ni wajaal kitaabatiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Sama mbind na nga ko def mu kawe koor ak lu dul koor ci liy tere nit def luñ ko yedde. Kon ba tey loolu xasida googu lu mat a fonk la, ngir bari na fu muy yóbbu nit ki, bari na lu nit ki waroon def lu dul noonu mu dox diggante ak moom ba mel ni sëriñu tarbiya bu nekk ci kanam. Naka noonu xasida googu mu ñaan ci ni suñu borom képp ku wattu xasida gi mbaa mu fexe ba xasida gi am ak nu mu amee. Taxsil mooy nga bind ko wala nga móol ko di ko tasaare wala nga di ko jënd di ko tasaare, noo fexe ba xasida gi di am ci àdduna bi rek. Maa ngi ñaan ki def loolu suñu borom may ko ay mébétam yépp lu mébét nag ko may ci barke bi Yonent. Loolu sëñ bi ñaan na ko ci xasida googu ñu tudd Jaalibatu Maraaxib. Mu dellu ñaan ci ni suñu borom képp kuy jàng xasida gi Yàlla na nga ko jéggal lépp luy ay bàkkaaram te nooyalal ko lépp lu jafe, yombalal ko lépp lu jafe. Waxfir yaa gafuur li qaari iihi wa alin bihi nafuur.
ملكت أحمد السنين كل وخاد
Nuuru daal ni mu boole ci diggante julli ak tagg ak sant, lu ci ne boole na ko ci.
وسانني عن
Cant gi buñ ko waxee,
إلى سوى قلب
cant buñ ko waxee mooy li muy wax ni sama borom may na ma ko. Loolu yi di niru ndamu, sant lay teg, ndax Yàlla dafa wax yonente bi ci Alxuraan ne ko amma bi ni'mati rabbika fa haddis, del waxtaane xéewal yi la sunu borom defal. Kon waxtaane ay xéewal yu ñu la defal loolu ak cant lay tekki, waaye tekkiwul ndam. Mu wax ci biir xasida googu ni sunu borom may na ma bépp bés, sama bépp bés kawe julli guñ nangu ak koor guñ nangu. Wax na it ni wala jaaxante bi ka kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dari, sama wenn weer wu ne def nga ko mu kawe jaamu Yàlla yi mbindeef yëpp ci seen giru dund. Jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat ci xasida tagg yi lañ bokk. Am na sama benn baay bu ñuy wax sëñ Modou Gelongal, da daan wax ni dafa wax ni dafa am kàddu gu wax ak moom, mu mel ni xeetu ilham la, mu ne kàddu gu mu yëg mu wax ak moom ni ko wilaaya gu la nit mën a jaay daal yow saxal ci jës bu ak Mawaahib ak Muxaddimaat.
يقود
Xasida ñuy wax midaad yi ñu tënki ko mooy yow tax rasul fa ataahallah, dañuy wax ne sëriñ bi da daan wax ni fu ñu ko jànge yonente bi dana fa ree mbaa mu muuñ fa, te ku koy saxoo jàng it bala ngaa dee da nga am ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci li ne diwut. Loolu lépp it dafa mat a xam muy secret yooyu ci xasida yi pour nga xam ni nga koy jàppee ak ni nga koy fonk.
بعفو رب الأكرم.
Jihaad nag am na ci xasida yi ab xaaj la ci moom itam, mu mel ne diiru lu muy nekk ci géej gi mbind yi mu daan bind jihaad la woon, ndax dañoo wax ni jamono bu ne dañ daan am ay jafe-jafe, ñoom tubaab yi dañ daan am ay jafe-jafe, jafe-jafe yooyu dañ daan am ay làbbe yoo xam ni lu leen jaaxal dañu leen koy laaj, waaye ñoom buñ defee seen i gëstu dañ leen di wax ne leen jafe-jafe yi ci kii la jóge, te li fii jëlewu leen ko fi du ngeen am jàmm. Loolu sëñ bi mel na leeral na ko, ndax dafa wax ni dafa am xasida gum tënke, xasida gum tàmbulee ci ni li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti, ni kuy xool ku ne na xam ne sama mbind bu gënal Yàlla mbind mu mën a doon. Daal ne jaahattu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi min aami ay sasin li aami kasasi wa qabila al jamia hama aksasi. Mu ne jihaad naa ci mbind lu mat 10 at, li tàmbalee ci atum ay sasin ba ci atum kasasi, wa qabilal jamia hama aksasi, jamonoy aksasi suñu borom nangu lépp lu ma doon def ci jihaad. Waaye dafa wax ci xasida googu ne law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha dhawil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi al-ghaafiri. Dafa wax ne su ma bàyyiwutoon mbind mi rek di jihaad ak yéefar yi, kon yéefar yépp danañu dee ci mbas buñ tuubut. Daal di laakin afawtu an jamiihi naasi, waaye nag damaa jégal nit ñëpp li wa ci baaxin muhlikin xannaasi, ñëpp jégal naa leen ngir jëm Yàlla. Kon dafa mujj sax jihaad jooju mu doon def mu am lor juy jëm ci ñoom sax dafa mujj bàyyi ko jéggal leen. Loolu lépp yi daama taxam. Bu dee xasida yi ñaan yi lu mel ni Sindiidi ak Matlabul Fawzayni, li ci sëriñ bi ñaan nit ku bëggoon a ñaan it sa xel da ko dul daj sax ba nga mën koo ñaan. Kon ba tey mat naa fonk ngir loolu ak Matlabu Sifaay ci wàllu wér-gi-yaram. Xasida yooyu yëpp nag day dugg ci maanaam sikar, maanaam sikar bu ñu nee ñaan wala julli ci yonente bi wala tagg wala sant, yooyu yëpp day dugg ci baatub zikr, tudd Yàlla. Moo tax lépp lu boroom xam-xam yi wax ci njariñi tudd Yàlla rek wax na ko ci xasida yi ni mi ngi ci. Bu ñu nee day dàq seytaane, wax na ni ida katabtu aw qara'tu harwala iblisu fawran ma aman taxawala. Bu ñu nee sikar dafay dàq seytaane, sëriñ bi wax na ci xasidaam ni saa bu ma bindee mbaa ma jàng rek iblis dafay daw ba sori sori ma. Buñ nee sikar su bari day maye ngërëmul Yàlla, sëriñ bi wax na ci xasida yi ni radiya anni llahu wal muxtaaru wa xamiyat kulliyati astaru. Sama borom gërëm na ma, yonente bi gërëm na ma, te sama lépp it ay sutura aar na ko. Del wax ni yaa Ummu ni ridwaanu min kulli wijhati, ngërëm wet gune rek moom ma fay bàyyi ko, te ngërëmul Yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku. Suufi yu jëkk yi daan digal seeni taalibe ñuy bari lu ñuy dugg ay xalawaat, di wéet, di jaamu Yàlla, di sikkar, di julli, di woor. Waaye sëriñ bi moom xam le ni samay xasida mën naa eggale nit ki ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwatu. Tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu aghnaa kama abqa. Delluwaat ni xatt ya yuusilu murida tarbiya li zil jalaali wa murida tarqiya. Sama mbind dana eggale murid bu toll ci tarbiya wu ci Yàlla ak murid bu toll ci xaamum tarqiya. Waaye loolu lépp nag kon bu ñu xam ni ci kaw pas-pas lay tegu. Pas-pas mooy li nga xam ni ci la nit mën a sukkandiku ba dugal nit ñëpp ci lim nekk. Da di nit ki lu mën a yëngutu bu fekkee amu ca pas-pas, moo wëñ gu ñuy moo kuy mboros di ñaw te fësul wëñ gi ñooy am saa bu roccee lépp rocc ko topp ko. Pas-pas moo fonde diine. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wone pas-pas ak ni muy toll ak li mën a def ci dundub nit ki. Mi ngi nettali ne dafa am xale boo xam ni dafa am benn buur boo xam ni dafa amoon njabarkat bu koy njabaral. Ba mu demee ba màggat dal di wax buur bi moom njabarkat ba ni ko dama màggat, ma bëgg nga yabalal ma xale boo xam ne dama koy jàngal njabar gi ngir mu wutu ma fi. Xale ba biñ ko yabalee muy dem di jàngi njabar gi, muy romb benn yahud buy waxtaan ci mbirum Yàlla. Xale bi di taxaw di déglu waxtaan woowu, wax Yàlla ji dugg xolam, mu di ko def di fa yendu. Saa bu demee ci njabarkat bi mu dóor ko ni ko loola def ba nëgën. Bu demee seen kër it ñu duma ko ni ko léegi loolu def ci àll bi. Mu mujj yahud bi ni ko léegi boo dematee ci njabarkat ba bu ñu la laajee neel leen sama waa kër gaa ma te ñoo ma bàyyeegutoon. Boo guddee dem ca kër ga it bu ñu la laajee neel njabarkat baa ma bàyyeegutoon. Mu nekk ci loolu di ci nekk di ci nekk ba suñ borom wuyu ko. Mu mujj ñaan gu nangu, lu muy ñaan rek mu daal nangu ci saasi. Mu mujj ay gumbaak ay lafañ ak ñëpp di ñëw mu di leen ñaanal muy wér. Ba benn gumba bu nekkoon ci wetu buur bi dégg ni xale bi day faj ay lafañ, di faj ay silmaxa, di faj lépp. Mu ñëw ci moom ni ko damaa dégg ñun ne dangay faj, léegi nag boo ma fajee jur gii ma yor gépp mën naa la ko jox te nga faj ma. Xale bi ne ko fajuma, Yàlla mooy faj, boo gëmee Yàlla dinaa la ñaanal mu wéral. Ba mu gëmee mu ñaanal ko mu wér, di gis delluwaat ca wetu buur ba fa mu daan toog di fa toog. Loolu yonent bi moo ko nettali ci xadis bu wér. Léegi buur bi jekki-jekki ni gumba gi da ngay gis léegi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko noo def bay gis? Mu ne ko sama borom moo ma faj. Buur bi ne ko da nga am benn borom bu dul man?
Mu ne ko Yàlla mooy sama borom di sa borom. Buur bi sonal ko ba mu xamal ko ni ko xale bee moo ma jàngal yoonu tawhiid. Buur bi woo xale bi ba mu ñëw, mu ne ko yow sax njabar àgg na ci mën a faj ko gumba ak ko lafañ. Mu ne ko man fajuma kenn, Yàlla mooy faj. Mu ne ko dangaa am benn Yàlla budul man. Mu ne ko Yàlla mooy sama borom di sa borom yow mi toog. Léegi nag buur bi daal di ni xale bi nañ ko jël yóbbu ko ba ca digg géej ga. Am na doju buñ ko fa yóbboo, bu Yàlla dogalee bu nangoo dellusiwaat ci nun ngeen delloosi ko. Bu fekkee ne léegi nanguwut a deltu ginnaaw ci lii mu nekk, ngeen wàcc ko ci géej gi te ñëw. Bañ demee xale ba dafa ñaan Yàlla ni ko allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee. Suñu borom def gaal gi xar, mu jàpp aw dénk féey ba génn, daal di ñëwaat ci buur bi. Buur bi ne ko noo def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom. Daal di taxaw. Buur bi bi mu jaaxle daal di wutaat meneen mbooloo boole leen xale bi, ñu leen ko yóbbu, am na doj bu nekk barab sàngam, doj bu kawe la, bu nangoo dëpp baax na, bu nangoo dëpp ngeen wàcc ko mu daal. Bañ demee ba ca kaw mu ñaan Yàlla ne allahumma kfinihim bima shi'ta, Yàlla na nga ma leen fegal ci nu mu la soobee. Doj wa xar, ñoom ñëpp ñu dee, moom mu doxaat ñëw ba ci buur bi. Buur bi ne ko nu ngeen def? Mu ne ko Yàlla musal na ma ci ñoom, sama borom musal na ma ci ñoom. Bi buur bi jaaxle mu ne ko nen képp nga mën a def pour rey ma, da ngay jël genn fett ci sama mbuusum fett mi, teg ko ci sama fett gii, yóbbu ma ba barab sàngam, nga dajale waa dëkk bépp, mbooloo mépp nga dajale leen. Boo nee bismillahi rabbil xulaami daal, boo ma tiiree rek ma mën a jam, waaye bu dul loolu doo mën a dal. Buur bi nañ def loolu, ñu dajale mbooloo mépp ci benn barab, yóbbu xale bi. Biñ jëlee fett gi daal di wax loolu ni bismillahi rabbil xulaami, bañ ko fettee mu dal xale bi, mu daal di def ni daal di faatu. Ñépp maase ne aman naa bi rabbil xulaami, gëm nañ ne borom ngóor si kon mooy dëgg. Léegi ñu ñëw ci buur bi ni ko li nga doon moytu lépp dal na la, ndax mbooloo moo fa nekkoon ñëpp gëm nañ Yàlla. Ndeke xale bi dafa bëggoon a sacrifié wu ngir joxe ngëm gi. Kon day mel ne lu jàll rek pas-pas bu dëgg moo ko jàllale. Bëkk dem boo njaay maa ngi liir benn xale bu jigéen bu dëkkoon Amérique, xale bu américaine boo xamante ne dafa gëm diine. Bi mu ko gëmee it xool li diine laaj mu di ko jëfe, di muuru. Waaye nag nee na université bi muy jàngee am na benn jàngalekat boo xam ne daf ko bañ diine ji, mu soof ko loolu dal. Bu ñëwee gis ko muuru rek xol bi tàng, muy wax lu ko neex ci mbirum islam. Xale bi it calme rek ni ci Yàlla. Bi mu demee dem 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 ba mënu ko tuuse, mu mujj di ko wàññil point yi war a am. Xale bi dem ci direction bi ni la nag kii dafa bañ sama diine, ba àgg na ci point yi mu war a am sax dafa ma koy xañ. Bi mu ko yëkkatee ci direction bi léegi ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yi des ñu teew, ñu ne xale bi waxal, mu ne léegi kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi may am sax dafa ma koy xañ. Léegi ñu ne waa ji bi muy wax xolam mënta nëbbu li nekk ci moom, mu tàmbali wax dal ci kaw diine islam, wala ñu yàq addina bi, ñoo def nangam nangam daal. Xale bi it ni man diine islam dama ci dugg, te li tax ma dugg ci bind naa ko sax, mi ngi ni kayit yi di ko leer, jox leen ko ñu di ko liir. Léegi nag wax ji muy wax itte ji ko jàngalekat yi jox tax na kii mu doon waxal moom daa mer gedd gedd génn dem. Ba mu leen joxee kayit yi bañ xëyee ñeenti jàngalekat dugg nañ ci diine islam ngir pas-pas boobu, ngir loolu mu leen wax. Kon ndekete pas-pas rek mooy lépp. Kon léegi dama ne woon naa ci wax kàddu yu néew nii ngir soññee ci xasida yi, bu defee ñu gën cee góorgóorlu, te la koy fondé it mooy pas-pas. Ñu xam ni wàllu tarbiya ak Sëriñ Tuubaa mi ngi ko ndaxañ ci biir xasidaam yi, ñu fonk ko bu baax. Bu dee xeetu kuréel bii ngeen di def di jàng it mooy kuréel yi nga xam ne moom moo ko sosaloon boppam, bàyyi woon ko fi. Kon nu ñu gën a mën a amee Pastef, gën cee jàppante, gën koo fonk, mu gën noo may liñ bëgg. Te nit ku ne lu mën a doon yëfi boppam moo koy téyel boppam, waaye boo ko téyelul sa bopp kenn du jóge ci àll ba ñëw di la ko téyel. Te murit li fii mi ngi jaxasoo ak mbokki murit sam di dimbalante ak ñoom di jàng xasida, ma nga ca yoon wa. Waaye ku bëggoon a dox sa diggante Sëñ Tuubaa fi mu toll day fexe ba dox sa diggante xasida yi rek. Ku dox sa diggante xasida yi dox na sa diggante sëñ bi. Kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion, da ngay bés fii ñu wax sabone. Boo noppee ñu teg ci kolos bi.